Téléspectateur Futurs Médias, di leen présenté suñu gamme yaañ yi nga xam ne moo nekk ci table bi, di gaamu day by day. Pour góor am na, pour jigéen am na, am na tamit li nga xamante ne pour xale la. Bleu bi ma jàkkaarloo nag, pour góor moo ko tax a jóg. Defar nañ ci gel, defar nañ ci savon bi, defar nañ ci lait bi, defar nañ ci li nga xamante ne bii mooy crème bi, defar nañ ci parfum bi. Te gamme bi li ci gën a neex nag mooy gamme énergétique la. Boo sonnee wala nga tayal, boo ko sangoowee da ngay daal di lëf li nga xamante ne bii mooy féex. Lait bi ba tey dina protéger seen peau bu baax a baax ak climat bi ni mu demee. Daw leen gaaw ngeen jënd ji ko, mi ngi ci marché yi, baax na trop ci seddaay bi. Ab Mohamed ba gis nga li nga xamante ne ni mu ñëwee góor ñi, noonu la ñëwee li nga xamante ne mooy jigéen ñi.
Waaw.
Gis nga lait bi tamit am na lait, am na crème, mais comme fi temps bi toll, dama leen di conseiller daw leen gaaw ngeen ut crème bi. Baax na trop ci seen yaram, dina nourrir seen peau, dina ko hydrater, ba pare dina leen bàyyee ak teint bu doy waar.
Am nañu mbégte ak contentement bu mag di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show, ku nekk ci réalisation ba centrale Fatima Evans la fekk gokk ki nga xam ne moom mooy Seydi Hadj Mansour bi nga xam ne moo nekk ca son ba. Ñuy sant Yàlla suñu borom bi ñu sàkk, waaye di julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak njabootu yonent Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Ñuy am mbégte ak contentement di ziar tamit sur l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux, El Hadji njabootu El Hadji Omar Foutiyou Tall, ñu ngi leen ziar, ak njabootu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla na fi yàgg te wér. Di ziar tamit ci suñu papa Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général di Tidiane, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram te bu yàgg fi. Pape Malick Sy bi yoroon kàddu kër ga, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Di ziar tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, Serigne Pape Mahi Niass, xalif bu Medina Baye, ak Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, xalif bu Léona Niassène, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Serigne Mame Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général bu Laye, ñu koy ziar, ak imam Cheikh Cissé bu Medina Baye. Di ziar tamit Baye Hadi Thiam nekk foofu nag ca Medina Baye, yal na Yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Njabootu Serigne Cheikh Bekay Kunta bu Ndiassane, ñu ngi leen di ziar. Serigne Abdourahim Seck, xalif bu Thiénaba, yal na Yàlla gudd fanam. Njabootu Thierno Bachir Tall ak doom ja Cheikh Omar, ñu ngi koy ziar. Njabootu Serigne Muniru Jigéen, xalif Serigne Ba Amadou Baro Jigéen, njabootu Serigne Chérif Khaya Aydara ca Nimzat, ak njabootu Serigne Mohamed Lamine Ngom ca Paal, njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, xalif bu Médina Gounass, njabootu Serigne Youssoufa Mbaye, xalif bu Mame Cheikh Mbaye, njabootu Serigne Mansour Cissé, xalif bu Pire, njabootu Serigne Mame Abdou Dramé, xalif bu Nand, njabootu Alhaji Modou Mame Cissé, xalif bu Jaamal, Thierno Madani Tall, xalif Thierno Mountaga Tall, njabootu Cheikh Moussa Camara, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, Thierno Abdourahmane Bari borom Bogol ak Thierno Hamdou Rabi Wan, ñu ngi koy ziar. Sëñ Abo Mbacke, sama papa, sama sëriñ, yal na Yàlla guddal fanam. Sëñ Abo Mbacke, yal na sa fan gudd, nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Xalifa sëñ Fallou Mbacke, yal na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ Fallou Mbacke, docteur ci ziar ak ci baati, ñu ngi koy ziar, di jël ziar te ko ci loxo ki nga xam ne mooy jëwriñ Moustapha Sène. Alaaji Thierno Sama Sa Morabe it, Thierno wala yaaba nekk ca Fouta, yal na Yàlla guddal fanam. Di ziar tamit góor gi Samba Ndiaye, représentant xalif général des Tidianes ci Ziguinchor, imam Fansou Bodian, xalif général de la communauté Diola, Serigne Cheikh Salim Mbacke, xalifa Serigne Salim Mbacke. Di ziar tamit njabootu waa Daaru Rilwan, njabootu Alaaji Bassirou Touré, waaye ca Medina Salaam njabootu Serigne Khayra Touré, Serigne Mansour Ndiaye di xalif Serigne Mansour Ndiaye di Baye Fall Serigne Fallou Touré, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Thierno Bokar Alpha Ba war a fonde, Thierno Maodo Adama Gaye ñank idi, Alaaji Mamadou Gaye ci Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye muxaddamu Serigne Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye Waliou Kamil, Serigne Mama Sougou Wadane, Alaaji Seydou Sow sopp Serigne Fallou dëkk sa Passy, Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne nag mooy Serigne Mama Mbeng ak ki nga xam ne mooy Fari Mangane Modou Fulal ca kër ga, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, yal na Yàlla defal jàmm. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye ak képp koo xam ne yaa ngi foofu ci église yi nga xam ne nag tey nañu tàmbali carême bi, yal na leen Yàlla defal barke bu defal luñ ko muñal, booleel ko wërsëg boo xam ne dañ koy am ci barke yonent Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique nekk ca Ndar Géej, Serigne Mansour Sarr, chef religieux dëkk ca Budi, sama baay la, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Adja Kiné Si bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, suñu yaay ju baax jooju, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Suñu xel day naan yar suñu baay Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye sama papa, sama xarit di Alaaji Tafsir Sakho Ilimaan bi nga xam ne dafa dëddu àdduna, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Di ko jaale waat njaboot gi yëpp nag, waaye di nuyu tamit sama xarit, sama soppe Serigne Pape Ilimaan Sakho nekk ci Mermoz, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Haala Mbay bëgg maxal nekk ci Serekunda, ñu ngi koy nuyu. Serigne Gora Seye, serviteur de l'islam bi nga xam ne nag le 13 mars incha Allah ci lay def jour bés bi nga xam ne lay 99 noonu de Dieu yi ñu fas yéene sargal, yàlla na ko Yàlla may ñu fekk ci jàmm, moom la serviteur de l'islam di Serigne Gora Seye.
Nuyu nañ ko bu baax ki nga xam ne moom mooy suñu soppe bi di imam Kaso Gassama, nekk nag foofu ca Parcelles Assainies. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Sama baay ja nga xam ne ñu ngi koy jooy ba tey nopp ju di góor gi Ablaye Ñang, jànkat xasaay la woon. Yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana ya gën a kawe. Serigne Bara Cissé nekk ca Jaxaaw, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom Serigne Bara Cissé, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaye tamit ci njabootu Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sëdd ci Cheikh Ahmed Tidiane ci Pikine, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye tamit Serigne Hadi Cissé Touré, ñu ngi koy nuyu ca Fass Touré, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow Waliou Kaamin, xalifu maam Abdoulaye Sow Dagana, ñu ngi koy ziar, ko ñaanal fan bu gudd. Waaye tamit doom ji di Serigne Ahmed Dame Sow Moustapha, moom tamit yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Alaaji Mouhamadou Aïssata, xalif général bu Guet Ardo, Cheikh Al Ahmadou Bamba Ndiaye bu Lubudu, ñu ngi koy nuyu ak njabootu Alaaji Mbàkke Tandian rabi taala anhu nekk ca Medina Tandian, ñu ngi leen di ziar. Di ziar tamit Thierno Alassane Mbaye, taalibe Thierno Aliou Thiam, sama soppe ba, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Sama baay bopp di Alaaji Babacar Dramé, xalif bu Dramé Ndimb, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di nuyu sama papa Serigne Bakary Niang, xalif bu Serigne Maam Cheikh Ahmadou Bamba Niang, muxaddam la woon bu mag foofu ca Thiénaba. Di ziar tamit njabootu Seydi Hadji Baba Jong ak fils de Alaaji Baba Jong, muxaddam la woon ci Seydi Hadji Malick Sy rabi taala anhu, nekk ca Podor, quartier Ndiobène, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Serigne Ahmadou Seck di xalif bu Alaaji Set Seck ca Khourdane, Alaaji Cerno Bare Fat Fat ca Gambi, Imam Mansour Seck ca Yëmbal, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waaye di nuyu tamit Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dingiral, xalifu Serigne Matar Gadiaga. Di nuyu tamit waa Cilmaxa Mbaxoon, ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn. Serigne Medoune Boy di doomu Alaaji Bassirou Boy, muxaddam la woon boo xam ne suñu maam Maam Khalifa Niass rabi taala anhu moo ko defoon muxaddam foofu ca dëkk bu ñu naan Wañang ca biir Gambie ak Sénégal. Moom ñu ngi koy ziar di Serigne Medoune Boy. Alaaji Mansour Mbaye, xalif bu Alaaji Amadou Mbaye Maodo, moom tamit mu ngi ca Tiwaawan, suñu góor gi, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Président des communicateurs traditionnels, yal na ko Yàlla may fan bu gudd, sàmm ko ak njabootam. Suñu papa Haj Mansour Mbaye, yal na Yàlla guddal fanam. Serigne Djili Samb, marabu chef religieux dëkk ca quartier Samba Laobé, ñu ngi koy ziar. Waaye di am mbégte ci Cheikh Abdoulahi Soxna, di gën ko xam ci turu a Soxna, moom tamit mooy xalifu baayam Alaaji Barxam Soxna ci Medina Mbale, ñu ngi koy ziar, di ñaanal dem tamit kilifa diine yooyu, Yàlla defal leen jàmm. Maam Abdoulaye Kébé bu Serigne Babacar Kébé, moom tamit ñu ngi koy ñaanal tamit jàmm gu rëy, di conférencier bu mag, nitu Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Abdoulaye Diagne Kang, croisement Ngoundiane la dëkk, suñu baay la, ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm. Serigne Bassirou Fall di borom Njàq Fall, moom tamit di soppe Seydina Mohamed paix sur lui, ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, xalifu Serigne Alaaji Moustapha Sarr si Guinguinéo, saa ñu ko tuddee rek sama xel day dem ci Alaaji Lamine Sarr mi nga xam ne moo nekkoon ca HLM di fa jiite, moom tamit yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana yi gën a kawe. Ma koy nuyu, di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy doomam di Serigne Mbacke Sarr, moom tamit docteur Sarr, Yàlla defal ko jàmm. Alaaji Banfa Karamaxo Sanokho nekk na xalif général bu Touba Sanokho, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla defal ko ay xéewal yu yaatu te may ko fan bu gudd ak bu ànd ak wér. Mbokk yi, kilifa diine, yal na Yàlla sàmm, defal leen jàmm, jàmm ju sax dàkk. Ginnaaw Yàlla suñu borom, yonent yi nga xam ne ñoo wàccoon suuf ñooy suñu ay royukaay. Waaye yonent bi, bi muy génn di dem, dafa wax ne kilifa diine yi ñooy eggali sama mission. Kon bët bi nga xam ne ñun moom lañ doon xoolee Seydina Mohamed PSL bi ak suñu kilifa diine yi, moom la ñuy xoolee suñu kilifa diine yi nekk ci réew mi. Yàlla defal leen jàmm, ñu yàgg fi loolu te wér. Ñi nga xam ne dañu dëddu àdduna, yal na Yàlla xëree ca àjjana yi gën a kawe, ñu nekk fa ak jàmm, ñu fekk leen fa ci jàmm tamit ba den daay bokk ak ñoom ci jotaayu Seydina Mohamed PSL suri ak ci njabootu yonent Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi. Ñuy nuyu tamit Alaaji Abu Alaaji Yatma Der, sama baay ji nga xam ne new naa ko saa yi ma daal sama émission dinaa la gërëm, ndax taalibe sëñ Babacar Sy bi mu doon ku sopp sëñ Babacar Sy. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal jàmm. Lépp lu mu ñaanal nit mu ngi ko wékk di ko tëjee ci barke sëñ Babacar Sy. Muy góor gu baax, jël këram xar ko ñaar, fii njaboot gi, fii alxuraan. Yal na Yàlla defal jàmm sama góor gu baax gi daal, yal na ko Yàlla sàmm. Kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp, yal na leen Yàlla sàmm. Ñun ñoom ñooy suñu référence, ñooy suñu président, ñoom suñu lépp. Ñun daal, wax dëgg Yàlla, fii ci Kouthia Show daal, ñoom ñooy suñu ay parrain. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ah, attention, Ablaye Wade génnaat na encore tey ci mercredi bi. Li mu wax démb ci guddi, nee na bu ko waxee di ngeen ko gëj a gis fii, parce que léegi nag sénégalais ñoo war a ñëw wax. Tey la Ablaye Wade ñëw wax waxam. Mbokk yi, ñu xooli góor gi lan la bëgg wax jëmale ci li nga xam ne mooy actualité ba tey. Ñu seet Ablaye Wade.
Góor gi yaa bari xam-xam. Fara Wade ñaar yaa bari xam-xam. Ko mi ngi sangum xëy. Yaa bari xam-xam.
Jërëjëf.
Fara Wade ñaar yaa bari xam-xam.
Jërëjëf, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Depuis démb daal laa waxoon ne Nañ ma wool journaliste yi, ma wax ak ñoom, parce que génn beeg ñëw bi, jaabante bi tamit day metti yaram, te mag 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 la. Waaw, Karim mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di nuyu. Démb maa ak moom timis nañuy waxtaan ba fajar. Waaw, ñu waxtaan mbiru Sénégal yëpp, tënku ko nag. Ma ne ko buggutuma la ci déranger. Waaw, tey moom am na télé bu ñu naan Qatar TV. Waaw, Qatar la nekk, ñoo ko invité. Dafa war a wàcce tey kaamin en direct. Waaw, li mu jàng, waaw, day wàcce kaamin tey en direct. Su ko defee jàngkatu yëpp daaree toog, mu tari seen kanam, parce que moom demul foofu rek liggéey rek yaafuus, deful yàcc na yasar, toog di xaar ku ko dimbali. Waaw, léegi nag da doon def ay cours du soir di jàng alxuraan, ni ñu koy waxee, yooyu yëpp jàng na ko ba wàcc ko. Tey lay tari en direct Qatar bu ay 20 heures temps universel. Kon Karim daal moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi politique, waaye moom tamit mu ngi jàng xam-xam. Ba démb sax am na ay borom xam-xam yu bëri yoo xam ne woo nañ ma ne ma Yàlla dimbali na la, parce que Karim, quoi qu'on puisse dire tamit, musuñu ko gis ci yenn yoo xam ne da nga ko ciy xeeb. Dafa am loo xam ne Sénégalais yi dañ ko umpale ci Karim Wade. Maanaam yéen da ngeen namm góor gi, góor gi ngeen bëggoon, doyu leen ci góor gi, waaye la ma waroon eggale yëpp Karim mën na ko. Waaw, Karim mën na ko. Te Karim lu tax mu mën ko mooy dafa am yërmande. Karim man dafay am yoo sax nit sax damay woo ne ma góor gi, ma ne ko naam, mu ne ma yëg nga li ma Karim defal? Ma ne ko lan? Mu ne ma lii la ma defal. Karim bu la joxee ndeyjoor, càmmoñ bi du ko yëg, du ko yëg, du ko yëg. Barki démb la ma woo ne ma papa, sama turandoo yi nekk Sénégal te ñu tuddee ma doom te jotuma leen woon gis, laa bëgg nga jël xaalis bi séddale leen ko. Ma ne ko leen xaalis bi fu mu jugee? Mu ne papa, moom mooy frais yi ñu may fay ci consultant yi may def ci yenn dëkk yi. Mu daal di jël genn wàllu milliard di 500 millions yónnee ko waa parti bi pour xale yi tudd Karim ak ñi nga xam ne dañuy ngénte ci parti bi, parce que parti boo ci nekkee da ngay yëg nit ñi. Waaw, Karim moom ni man la doon def, damay jékki-jékki rek namm kenn, xool sama cahier souvenir, dem seeti ko. Joxe moom dafay nekk loo xam ne ci yaram lay nekk, ci xol lay nekk. Waaye Karim moo ma yóbbante si yéen, nee na daal comme que réew mi fu mu ne nii dafa jaxasoo, coow li topp na Sonko, waxoon naa ko, bu weesoo Sonko koo fi teg? Waaw, Karim sax amul bu weesoo Karim. Karim kay mu ngi fi boobu ba léegi, bu weesoo Sonko kay amul keneen koo fi teg. Léegi nag yi nga xam ne mooy am yëpp, Karim musu ko def, musul wax génn leen toj, yooyu yëpp du ko def. Ba pare Karim, li ma neex ci moom, dafay bind benn livre boo xam ne ci kilifa diine yi. Waaw, mu ngi koy bind, maanaam ñu gën leen jox warma yooyu yëpp. Te mu ngi négocier sax léegi su ko defee muy Touba, Tivaouane, Ndiassane, Medina Baye, Kër Laayeen yi, église bi, ñoom ñëpp mu xool nu ñu mën a defee utal leen avion spécial boo xam ne waaw, kër kilifa diine yi, kër kilifa diine mu may la avion. Waaw, loolu la wax ñoom ci, parce que naar yi ñoo ko jox, mu ne moom du ko yóbbu fenn. Bañ ko recensé nag toll na ci 160 avion yoo xam ne yii day dem Touba, yii Tivaouane, yii Ndiassane, mais da koy boole ak ay aéroport. Waaw, day koy boole ak aéroport, mu nekk yii day nekk Air Touba, yii Air Tivaouane, yii Air Ndiassane, yii Air Medina Baye, Léona Niassène, yooyu yëpp. Ba pare léegi sax nee na grande mosquée bi dafa bëgg a jël embauché naar boo xam ne mooy noddu. Léegi su ko defee imam Makka bi tamit nee na ko mun naa ñëw Tabaski, Korité, jiite waa Sénégal. Waaw, léegi tamit sam-sam bi nga xam ne boo demul Makka doo ko am, ut na benn tuyau boo xam ne day jël sam-sam bi, day balle dem Touba, balle dem Njaaréem, balle dem fépp. Ba démb pape bi nga xam ne moo nekk ci église bu mag bi neewoon na ko ne lan nga bëgg? Mu ne dama bëgg chrétiens yi bu ñuy demee ci pape bi ñu utal leen avion boo xam ne air fële lay doon. Dañuy ñëw rek ñëppay dem ci fële Rome, Air Rome, Air Rome lay doon. Loolu daal la Karim wax. Karim daal yéenam ci ba pare nag li ma ci jaaxal, ni ma mel ci kilifa diini, Karim lu ko raw la mel ci kilifa diini. Waaw, parce que nee na ma Tàndarma yi doon jóge Màkka soxlatul ñu koy jëndi Màkka. Xoox bi daal lay jël, ñu daal di koy saxal ci ëtt yi nga xam ne mooy doon toolu Màkka. Karim daal ci loolu lay dox. Léegi sax église bi mu war a tabaxal chrétiens yi fële ca Casamance, nee na daf ko bëgg def église boo xam ne dafay am ay seetu, maanaam liñ ciy def ci xaalis lépp loo xam ne ci bible yëpp ci armoire yi rangé ko, ut fay université boo xam ne xam nga ñu jàng ci affaire bible. Karim daal ñaaxaana lay tëddee. Chrétiens yi bëgg nañu ko, musulman yi bëgg nañu ko. Ba démb sax nee na ma: "Papa, dama bëgg a jël soxna, mais tànnal ma." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yaa may tànnal parce que wóolu ma koo ma joxoñ foofu laay jëm." Léegi waaw, moom ma ne ko: "Ndax amoo dara loo yëg sa yaram?" Mu ne ma: "Macha Allah, yëgul dara ci yaram, amul feebar buñ ko war a maase war a dara loo xam ne Karim soxla na ko, soxlul ay dàmp ak yooyu parce que yaayam da ko teel a dàmp." Léegi Karim tamit nee na dafa bëgg ma wax leen ko pour Sénégalais yi ngeen xam ko, mooy 2024 boo leen ko falee, mooy at bu njëkk bi yëpp yëpp, képp ku Sénégalais doo fay ndox, doo fay courant. Waaw, loolu ma wax. Waaw, un an ferme. Ba pare léegi dafay jël koñ bu nekk, ñu ne ren 2024 Grand Dakar xale yëpp ay dem New York. At bi ci topp, waaw, noonu lañ koy doxalee, dootu am semaine. Léegi nag Karim li ma mujjee wax mooy nee na soxna bi nga xam ne moom la bëgg a takk, soxna bi nga xam ne moom la bëgg a takk, moom naa ko tànnal. Nee na képp koo xam ne sama man tànnal naa ko pour mu nekk soxna Karim, lii la fi yónnee. Karim daal nee na bëgg na joxe warugar, maanaam xale bu jigéen bi ay mbokkam yëpp ñu yóbbu leen Màkka fii ak 10 at yoo xam ne da koy joxe même buñ ko falu sax. Xale bu jigéen bi tamit bi Karim di bëgg a takk na nekk koo xam ne du dàmpaate, parce que mun na koo dàmp mu nelaw xëy liggéey tardé. Ñaareel bi mooy Karim nee na warugar bi li mu tuuti tuuti moom dana may xale bi 2 milliards yooyu nag pour xale bu jigéen bi tamit may ay mbokkam ñu mën a suqaliku.
Karim xale. Thérèse xale. Karim xale.
Waaw, waaw. Way leen mu dégg, waaw. Léegi neewoon na ma enregistré leen, ma enregistré leen ngeen wax ne Karim ak kooku ku leen ko gënal. Ak Sonko nee na ku leen gënal.
Karim moo ñu gënal bilaay, Karim moo ñu gënal bilaay, Karim moo ñu gënal, moo ñu gënal.
Ah, mooy.
Karim moo ñu gënal, Karim xees moo ñu gënal.
Ah, d'accord.
Karim moo ñu gënal. Karim xees moo ñu gënal.
Ma tëj. Karim nee na dee na incha Allah bu soobee Yàlla mu ngi xool sax koor gi bu mettee nan lay ñaanee suñu borom ñu bañ mu bañ. Am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show yi dañ koy dagg Jamil Ba ñuy am nag ci di wax Mariam Top, Mariam Top borom le 17, tey mooy anniversaire am. Happy birthday to you de la part de Mami Taw, moom moo lay ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Moom Mariam Top jigéen ju baax la koo xam ne wax dëgg Yàlla ku bëgg ki nga xam ne moom mooy Mami Taw moo taxit tey seen wëla la ñoom ñaar. Photo mu ngi noonu, kii nga xam ne moom mooy Mariam Top borom le 17 di doomu ndeyu ki nga xam ne mooy Mami Taw nekk ci kër Ayib, moom tamit moo koy souhaité happy birthday to you. Yal na Yàlla may nag tey nag mu doon nag bés bu neex ci moom, bés boo xam ne tey la lépp di tàmbali di neex ba ajak jak ñu ko ci souhaité happy birthday to you. Mbokk yi, dafa am loo xam ne dama ciy sant suñu borom bu baax a baax. Li ko waral mooy jokkalante mbokk yi ci sant yi dafa am solo, parce que nit ku nekk war nga mën a xam kan mooy sa kal ak sa sant fa mu fu mu cosaanoo. Waaye nag famille boo gis ak askan boo gis am na koo xam ne moo yor porte parole communication ca askan boobu. Ba loo ci wax naka su dul noonu mën ngaa déformer histoire wala nga indi ay loo xam ne bokkul ak ñoom seen doxalin. Waaye lu baax ku nekk ku bëgg, ndax yaakaar naa ne bu ñuy wax ay sant waxaguñ ne sant bii dañoo naka su dul noonu wala dañoo safaanoo ak lu baax. Ñi sant Mbóoj, Mbóoj Waalo, Mbóoj, Mbóoj, ñetti Mbóoj am. Am na Mbóojeen boo xam ne ma nga ca Mbuur, dëkk Ousmane Tanor Dieng, yaa na ko Yàlla xare àjjana. Ñooñu ay séeréer nañu. Am na Mbóoj yoo xam ne ay Haalpulaar nañu.
Ña nga ca Fuuta. Waaye am na Mbóoj yoo xam ne ña nga ca Waalo, ca biir Mauritanie, ca diggante Waalo ak Mauritanie. Boo demee Mauritanie, da nga fay fekk ay naar yu sant Mbóoj. Waaye Mbóoj, bu dee góor nga, barak nga, buur nga. Bu dee jigéen nga, lingeer nga. Ak foo munti nekk nag, ak Mbóoj boo munti doon, lingeer nga. Lingeer nag, bu ñu ko waxee, mooy jigéen ju am jom. Soo gisee jigéen bu sant Mbóoj, ñeent yi da nga koy gis ci moom: fulla, fayda, dignité ak personnalité. Dañuy sëy ba mu jeex tàkk. Amul damay dem seet sama yaay, amul damay seet sama bàjjan, déedéet. Ca kër ga ngay sëy, sëy fa. Boo xasee ba dugg, dootoo génn. Bu dee ci mbokk nag moom, doo tax xalaat loolu. Bu dee ci da nga génn ci mboojee ni dugg ci keneen, dañ lay wax ne bul fi ñëwaat. Ni nga wanee kër gi ginnaaw, dëppewul noonu, toog ca kër ga sëy nañ xam. Seen ay góor nag ñu nekk ñu baax, ndax jikko buur nañ yor, dañuy am personnalité. Ku leen tooñ ñu duma la. Waaw, ku leen bëgg ñu bëgg la, ku leen bëggul duñ la bëgg. Xam nga lu tax? Parce que ñoom ne yoruñu jikko bu tax nga war a leen bañ. Kenn gënu leen. Ku sant Mbooj nekk jigéen, da ngay sëy ba mu jeex. Ndax li waral loolu, dañ ko donn ci seen ay maam. Seen ay maam ñoo defoon le 7 mars, ñoom ñëpp ñu bëgg leen def ay jaam, ñu bañ, dem dugg ci néeg taal seen bopp. Collectif lu ñu doon bañ, ku leen ñàkkaloo jom, lu ñu doon bañ, ku leen jaay, ku leen doyadiloo. Xam fi ñu bokk moo taxit noonu jigéenu ñi sant Mbóoj mel, mooy topp mboojee ni ba seen ay sëti sëtaat sëtaat. Jigéen bu sant Mbóoj day am personnalité, dignité, am classe, solidaire. Boo ci amee jabar, jàppal, du toog de. Soo génnee liggéey, mu dem génn liggéey. Soo indee 10, mu indi 10. Koo koy jigéenu waalo waalo. Dañuy wax waalo parce que waalo Mbóoj la sant, dañu fa sant Mbóoj tamit, dañu fa bëri, macha Allah. Waaye góor ñi ay buur nañu. Jigéen bu sant Mbóoj day taaru, nangoo wujje, ñeme nekk aaw te du daw, ndax la ko fa dugal du ko fa génne. Dañoo topp seeni ay jikko maam. Mbóoj daal sant la boo xam ne wax fa dëgg Yàlla ci dignité nañ leen xamee ak ci personnalité. Ba pare nag, li seen maam yi doon yebee booy sëyi ba tey moom lañ lay yebale ca tradition, ca sëru dëkk, ca sëru njaago, ca dugub, ci ceeb. Te nag mboojeen bu mënul toog ñu laaj ko, parce que ceeb ba fa la nekk ca waalo, canne à sucre, sucre fu mu nekk ca waalo, Mbooj tamaate fu mu nekk ca waalo, ataaya ca waalo. Boo amee soxna bu sant Mbooj, nga takk ko, nga koy yëgal ne da nga am ay gan yu ñëw, dootu toog. Fajar lay këy bale kër gi, togg, sangu, taaj. Diggante bi ngeen di añ, dawal na lëwal, ma ngay daggal sox ay ganam. Daggal xeewi na, mais ñoom lañ ko def ba tey. Teg añ, jël ñaam bi. Jigéenu waalo waalo bu sant Mbooj da ko ciy ñuux, dagg daggal la. Seen jigéen ñi mën nañu sëy te baax nañu. Seen góor ñi ay buur nañu, intellectuel, maanu, waaye kenn du leen tooñ, ndax kenn du leen ñàkkal fayda. Ku sant Mbooj, jigéen ak góor, boo ko gisee bu ñàkk fayda, ñëwal ma neexal la. Amul dignité, yaru, am personnalité, parce que dafa nekk ci seen ay côté maam yu jigéen, dañ ko donn, deret la. Góor ñi nag ay noble nañu, ay buur nañu. Am seen jigéen jafe na, am seen góor nag jar naa daw ba dee. Góor njëkkante nañu. Góor bu sant Mbóoj, personnalité, neex deret, mais doo ko yeb. Soo ko bëggee mu bëgg la, soo ko bañee mu bañ la, parce que yorul jikko bu tax nga war ko bañ. Moo tax ñu am dignité, am classe, baax te yéewoon te ànd ak wërsëg nag. Soo takkee jigéen bu sant Mbóoj, soo nekkoon apprenti, directeur ngay mujjee. Soo nekkoon caméraman, réalisateur nga nekk directeur télé ba. Télé bu amul ko sant Mbóoj, télé ba du dem. Waaw, day am Mbóoj. Gouvernement bu amul ko sant Mbóoj day yànq. Mbóoj daal mooy ouverture. Mbóoj ca àjjana moom mooy maanaam buñ ne kaay leen dem toog yi waxtaan, toogukaay yi nga xam ne buur yi nekkoon ci àdduna te nekkoon ay buuru lislaam, ñi nga xam ne dañoo diñ dëgg. Boo demee nañ naan Mbooj, Mboojeen, kañ dem quartier Mboojeen ca àjjana. Àjjana moo am quartier bu tudd Mbooj. Waaw, mooy buuru diine yi. Xam nga Yàlla mooy buur bi kese, mais buuru diine yi mooy Mbooj. Mooy maanaam kii Mbooj la, mu ngi dëkk Mbooj fële ca àjjana, fële ca àjjana. Ñu la fan nga ne boo demee ba fa yonante yi nekk, koñ boobu nga jàdd.
Ñoom da ngay génn rek, ñoom dañoo baax. En tout cas daal, lii ma wax nii si Mbodj yi, su ma paree balaa émission bi jeex danañ ma woo ne ma li nga wax dëgg la te dañ ma décorer. Ñoom na seen ay kal gay la ak deer. Waaw, ku sant gay bu gisee ku sant Mbodj du ko gëmee, ku sant deer bu gisee ku sant Mbodj day lox, da ciy bëgg soxna, ñi bëgg ci jëkkër, ñooy seen ay kal. Mais Mbodjee ni ñoo mën gay. Kon mbokk yi, fu ñu jëm moom mooy dem seeti ki nga xam ne mooy Abbé Jean. Abbé Jean ñëw na ci li nga xam ne moom mooy carême bi, tey la commencé. Ñu seeti Abbé Jean.
Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé, Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi kay. Carême bi commencé na. Soo gisee ñu wax ne carême bi commencé na, pour fàttaliwaat nit ñi suñu digganteeg ñi nga xam ne ñooy musulman yi, parce que da ngay liggéey ci ay télé wala rajo wala ci bureau boo xam ne da ngay nekk ak ay musulman. Bu heure añ jotee, dañuy fàtte ne kii chrétien la. Boobu ñuy wax seen wax yu neex yooyu, duñ la sóoraale. Waaw, duñ la sóoraale. Xam nga lu tax duñ la sóoraale? Yow dañuy fàtte sax ne yow da nga nekk ci carême, parce que xam nga carême soxlawul aajo di tufli, di soccu, di def yooyu. Nit da ngay am civilisation boo xam ne boo ko dawalee sax mun nga ne ci carême bi ba mu jeex te kenn du ko xam, ndax ni ngay comporté woo la. Waaye am na loo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, na ko nit ñi di sóoraale, parce que ku nekk ak sa faiblesse. Ñii domodaa la, ñii suppu kànja la, ñii mbaxal la, ñii yaasa la, ñii leneen la. Kon bu ñu toogee ci benn place, wax fa dëgg Yàlla, di waxtaanee li nga xam ne mooy waxu togg, te chrétien bi toog, musulman bi naan ko tey nag ma toggal yaasa boo xam ne jën gi nanga ko trempé, di ko wax nga koy nettali, fekk yow yaasa lay daaneel. Kon yaa ngi yàq carême nit ki, te loolu rafetul. Ndax ñun, wax dëgg Yàlla, kooru musulman yi bu ñëwee, dañu leen di gunge sax ci loolu, duñu sax waxtaanee lu jëm loolu, parce que dañuy bëgg dialogue bi nekk loo xam ne ku nekk nga yëg ne koor gi tey saf na. Waaye tey ku xool Dakar, wax dëgg Yàlla, di nga gis ne seddaay bi dugg na, koor gi ni mu tàmbalee nii ci carême bi neex na, d'accord, parce que loolu mooy wane ne jàmm rek mooy am. Ndax bu fekkee ne Yàlla dafa def temps bi dal, doo ñax, doo gaaw a xiif, kon jàmm tàmbali na. Waaye ñi nga xam ne dañoo am restaurant ci booru bërëb yi nga xam ne chrétien yi dañ fay faral di nekk, nañuy sóoraale colloor gi nga xam ne day jóge foofu. Ndax man, wax fa dëgg Yàlla, waruma wax ne lii rek laa bëgg, waaye comme que man ndool ndool laa dëkk, te domodaa man dama ko mënul te muñ. Man domodaa mooy sama problème. Dong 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 yëpp mun na maa xeeñ te du ma yëngal. Cere mun na maa xeeñ te du ma yëngal. Brochette ak méchoui mun na maa xeeñ te du ma yëngal. Poisson braisé mun na maa xeeñ te du ma yëngal. Laax mun naa dang far sooma te du ma yëngal. Waaye domodaa, boo defee sa ñankatang ba ber ko nale, ba ñankatang bi nga daal di jël ñebe bu bees bi rek baxal ko, ne ko ci sip, mu nekk remplacer haricot bi ca ñankatang ba. Ñebe, waaw, day am ñebe, day am ñebe, ñankatang bi day am ñebe. Man noonu laa ko bëggee. Boo ñëwee nag léegi nag ci domodaa bi, waaye jambal sa farine ba mu far, utal sa tomate si jamb ko ci, way bu coloree ba bule dina bon ca kaw. Way abbé, foo nekk? Ma ne maa ngi ci église bi jàpp sama ñaaw. Boobu xel baa ngi dem ci loolu, waaye bugguma ngeen koy faral di def. Fi may nekk ci fii ci église bi, am na jigéen buñ naan koo xam ne, wax dëgg Yàlla, damay ñaan ngir Yàlla, Yàlla na tuxu. Waaw, Yàlla na tuxu. Waaw, Yàlla na tuxu, parce que ni muy toggee ñaaña ñanko, ñaaña ñanko la tudd, ñaaña ñanko. Domodaa am da koy teel a taal trop trop trop, te heure bu mu koy taal day fekk may soog a yeew ba xiif. Di ngay jékki-jékki rek gis ñeex bi di box boxati, box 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 box. Yàlla bu mu ko bulet nag ba benn bulet bi di tëb tëbi ba ibbi kubéer bi rek, xet gi na yar dugg sama bureau bi rek, da ngay bugg rek dem da ngay. Loolu baaxul, ndax domodaa ni ngeen ko ñàkk a doyadilee noonu la neexee. Yàlla boo ci def pombiteer ba baxal ko ba mu tàng jër, ba nga lok pombiteer mu mel ne lu lay lakk, bàyyi ko mu lakk la. Boo muutee ñeex bi rek taf ko ci, gis nga ñebe bi, ñebe bi nga sóoraale woon mooy remplacer haricot bi. Domodaa daal, wax fa dëgg Yàlla, man rek moom may mën a yëngal, bu dul loolu amul benn problème. Kon nag am na ci télé yoo xam ne tamit boo fa nekkee chrétien da ngay sonn. Waaw, am na télé yoo xam ne nekk fa chrétien da ngay sonn, parce que télé yooyu dañuy xëy di wan rek, di wan rek, di wan, di wan rek, di wan rek. Dañuy lekk rek. Bu ñu xëyee commandé ndekki, ndekki seen kër, commandé ndekki fii.
Bu ñu demee ba heure pause, ñëpp ñooy añandoo, romb seen palaat yi: am naa palaat, awma palaat, am naa palaat, awma palaat. Yow chrétien bi nekk ci boobu télé boobu dafay xat. Ñu bëri sax bu koor gi jotee dañuy ñaan congé carême. Chrétien yi nekk ci télé boobu, du ma ko nëbb sax parce que abbé du jow. TFM ci boppam télé la boo xam ne nit ñi dañuy xëy di wan, di wan, di wan, di lekk, di wan, di lekk, di wan, di lekk, di wan, di lekk ba jant soow. Bureau boo ci dugg rek day xeeñ xul ak gerte caaf wala mu xeeñ loo xam ne ay soosu la. Mën nañu liggéey torop waaye wan rek dañuy def.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Seydina Omar Bousso, borom tawféex, en face kër sëñ Bass Abdou Khadre, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama xarit bu baax la boo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo xamante lu yàgg, wax naa leen ko. Waaye bi ñu ma duggee ci Bousso yi daal nañu gindeeku daa day tase waxtaan lu bëri, muy nit ku baax di xaritu sëñ Bass Abdou Khadre, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Seydina Omar Bousso, ngoon yàgg na Mara joni joni, yàlla na Yàlla defal jàmm. Nit ku baax, ku baax daal, ku baax ngi nii, ku baax. Ndax xam nga ku mel ne sëñ Bass Abdou Khadre, ànd ak moom ci jamono, nga maase ak moom jamono, di ànd ak moom di ay wëllëre ñoom ñaar, yàlla seen ànd yàgg. Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram, moom Seydina Omar Bousso, borom tawféex, ngoon yàgg na, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram, suma xarit la. Waaye tamit di nuyu Oustaz Babacar Dieng, taalibe Baye, nekk foofu yor daara alxuraan, nekk ca Kaolack, quartier Kasnack, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di wax nag joyeux anniversaire à Ablaye Camara depuis Grand Yoff, di ko souhaiter longue vie, santé, beaucoup de bonheur. Photo baa ngi noonu, de la part de son ami Daouda Sall Nabien. Waaw, joyeux anniversaire à ma petite sœur adorée Sali Wade. Photo baa ngi noonu, de la part de sa grande sœur Maman Mbeng, moo koy ñaanal longue vie, santé, prospérité, réussite ak total. Sali Wade, xale bu baax, yaru, bëgg magam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Takko Sidibé bi di yaayu Fatmata ak Maymuna, photo baa ngi noonu, de la part de Mati Samb, moo koy souhaiter happy birthday to you, joyeux anniversaire, bonheur tout le monde, moom Takko Sidibé di yaayu Farmata ak Maymuna. Ñi sant Sidibé moom waxoon naa fi seen ay mbir, mais ba léegi gisuguma leen. Ba léegi xam naa ne du ñu ay Sénégalais, soo ma ñu ngi ca côté Mali. Ah, France lañ nekk ñoom. Ah d'accord, kon Sidibé France la. Waaw, kon bu dee Sidibé France ak wax dëgg Yàlla foofu la war a gën a gaawee, ndax nit ñi nañ confiné waaye xaalis kenn confiné woo ko. Donc Habib Ngom, chéri Tabara depuis Léona Kaolack, de la part de Seyda Mariama Ndiaye, mu ngi koy nuyu di ko wax happy birthday to you, joyeux anniversaire. War du anniversaire? Du anniversaire, nuyoo la rek. Waaw kay, yàlla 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 may ñu fekk say anniversaire yu bëri. Moom Habib Ngom di soppey El Hadj Abou Bilal, soppey Kouthia Show, tamit di xaritu Seyda Mariama Ndiaye, caméraman fii ci TFM. Babacar di Mbay Tagge depuis États-Unis, fan su Kouthia la, de la part de Seyda Mariama Ndiaye. Moom Babacar Tagge, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram, di ko defal ay xéewal tamit yu bëri. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak contentement ci Sénégal yëpp. Incha Allah rabbi, yal na Yàlla may ñu fekke ko te tal ko. Mais woo naa ay xalamkat pour sama sant bi nga xam ne mooy Siin. Siin ak Caam, ay xalamkat ñoo koy tëgg. Loolu du ma ñëw rek wax ko nii, ñi sant Caam ak ñi sant Siin, ay xalamkat laay indi ñu xalam ko, parce que loolu day yomb rek mu waxee ko nii. Waaye mbokk yi, tey damay ñëw ci ñi nga xam ne ñoo sant Si. Si, SY, Si. Sant la bu yéeme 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 yéeme. Sant la boo xam ne bàyyiku sax fii. Gis nga, Si sant la boo xam ne balaa nga koy xam nga demoon ca dëkk naar ya, ca arab ya. Seeni ay maam ay arab nañu. Munoo ci wax juróom-ñaar te dajoo ci koo xam ne Màkka la juddoo. Mënta am. Nga sant Si benn rek da ngay civilisé. Nga sant Si ñaareel bi da ngay bëgg sa bopp. Nga sant Si da ngay maanu. Nga sant Si Mu neex la, mu naqare la, boo demee daara da ngay mokkal, da nga koy mémoriser. Xale bu sant Si am 14 at, macha Allah rabbi, jàng na ba am xam-xam boo xam ne mag jàng na lu sori te amu ko, ndax loolu Yàlla moo leen ko may. Dañu gaaw ci mémoriser li nga xam ne moom mooy le Coran, parce que seen ay maam nañ ko dondee. Góor bu sant Si, foo ko fekk day civilisé te tànk jàmm rek lay dox. Saa yu yëkkatee tànkam, ma ngay seeti ay mbokkam ci farata. Saa yu yëkkatee tànkam, ma ngay doxi jàmm. Saa yu yëkkatee tànkam, ma ngay liggéey. Doo ko dégg mukk ci mbiru caaxaan, parce que sant baa diis ba nga xam ne bu ko bëggoon duggee war a fooyee ko, sant ba dumoyo ko. Seydi Hadji Malick Sy rebel taala anhu, dama ne bu Dakar sañee ne Dakar, Dakaru Njaay, jël Jóob Sangomar Sénégal Njaay, kon Tiwaawoon sa ko neexee ne Tiwaawoon Si, ndax ñu njëkk Dakar fii yëpp bëri na ay sant, waaye bu ñu ko santalee Njaay rek noonu, yeneen dëkk yi kon noonu la. Boo ne asamaan si, suuf si, lan moo ñu tiim? Asamaan ak suuf si daal sant la boo xam ne xëy di ko dégg sax mooy bànneex. Boo ci amee soxna, bu nit ñi joxe warugar benn, yow fukk nga war a joxe, parce que ay nitu diine lañu yu objectif, yu gëm, ñu sell. Jigéen bu sant Si nga jël ko kon soxna, boo amoon projet voyage, jàppal na ambassadeur bi tamponné na ko, du la jigéen di. Sooy am kër, ku sant Si nga bëgg kër gi te moomoo ko, da nga fa loué, wool ku sant Si, njëgu kër dana la yomb. Booy tuxu fenn, bëgg bañ a tuxuwaat ñetti yoon, ñaari yoon, tuxu benn yoon rek, bëgg sa kër, amal soxna bu sant Si, war a amal xarit bu sant Si. Dañoo baax, dañoo yiw, dañoo yaarame, dañoo bëgg jàmm. Seen ay jigéen nag, macha Allah, jigéen bu sant Si bi ma juddoo man ba tey bu ñaaw, ba ma juddoo ba léegi man mosuma ko gis. Ku ci gis ku sant Si ku ñaaw, ñëwal fi ma remboursé la paas bi ak fu nga ko jëlee. Koo ci bokkal classe, su la wonul doo ko won, ndax dañuy jàng maîtriser. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu musaan wax français nga ne góor gi Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, nga xam ne dafa maîtriser woon li nga xam ne mooy degré niveau intellectuel bi nga xam ne ki génn def bac plus 4 war a dem ba ENAM, intelligence boobu boo ñëwee da nga ko fekk ci moom. Boo demee ci njabootu seen Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, dañuy wax français, di wax anglais, di wax arabe courant yi seen biir. Bu ñu bëggee waxtaan dañuy wax arab, maanaam du ma wax jëw parce que jëw dafa ormaalul ak kii, mais bu ñu bañee nga dégg li ngay wax te nga nekk seen, mën nañu waxante arab bu neex, te yow mi toog sax da ngay bëgg loolu dem, ndax da ngay nekk ci beneen environnement. Su ma amee fit dëgg dinaa noonu ne àjjana si, xam nga si boo fa demee la si mooy fan ci àjjana bi gën a kawe, Si la sant, fir daw si fa la yonent bi di dëkki. Ñoom nag ñoom ñoo yor logement ya. Nga ñëw ci benn koñ ne dama bëgg dëkk ci koñ bi, ñun la koñ bi ñi sant Njaay war a Jóob ñoo ko moom. Mais boo demee ba Firdawsi, ñi sant Si ñoo yor caabi yi. Moo tax boo leen amee ci kër, kër ga day yokk. Boo nekk ak ñoom, courant coupé doot am tàngaay. Ku sant Si bu waxee ba làmminam liñ naan lor dugg ci sa nopp, war a ngay tudd doom mu sant, am ku sant Si ku fa toog, bu ñaanee ba lor wàcc ci nopp xale ba, macha Allah. Toppal li ma la wax. Si Firdaw si ñoom ñoo yor logement yi. Bu ñu demee keroog ca àjjana, dañ naan ana ñi sant Si, ñu ne ibbi leen, ñoo yor caabi yi. Waa ku yor caabi di ibbi nag, doo gis sa mbokk di ko tëj. Bilaay, ku sant Si boo demee keroog nga xam ne ñoo baax. Seeni ay jigéen nag rafet nañu, macha Allah. Tey duñu xuloo guddi, duñu xuloo bëccëg, jàmm rek ak dal. Ndax diw de Si la sant dafa tas dellu amul. Yàlla bu mu doon bete bete nag, darga day daw jàng ba day. Man daal wax dëgg Yàlla, tey bu émission bi jeexee te ñu sant Si woo ñu ma, ngeen xam ne kon man li may wax nii dara amu ci. Ñu sant Si dinañ ma woo te dañ ma gërëm, te dañuy sëy ba dee, dañuy sëy ba dee.
Boo amee lu leen métti, dañuy dem julli ñaar. Ku sant Si bu amee lu ko métti, du toog fee di jooy de, ñaar rakk lay julli, jàkkaarloo suñu borom ne ko lii metti ma, yàlla na giif bala may daanal. Suñu borom daal di fëgg, mu daal di sotti. Man maa ngi fàttaliku, wax dëgg yàlla, sama première cofeel, mbëggeel bi ma am, maa ngi ko am ci benn xale bu jigéen bu santoon Si. Waaw, mu ne ma: "Yow am nga fit de." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Xanaa da nga bëgg siiw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Naa la ñaanal nga siiw." Boobu xale la woon, xaw ma nu mu tudd, Mami Si, xaw ma fan la nekk. Ndeysaan, moo njëkk ibbi sama xol def ci mbëggeel. Moo tax it ma ne loolu tax ma neex a bëgg. Voilà, kon mbokk yi, dañuy wax nag anniversaire bi maa ngi koy may Kumba Yadd. Kumba Yadd nag mooy yaayu Bigué. Bigué moo koy souhaité happy birthday to you. Ami Thiam, ñëpp a ngi koy souhaité moom Kumba Yadd yàgg, Kumba yàgg, happy birthday to you, joyeux anniversaire. Ñoom Matiba, ñoom ñëpp ñu ngi koy souhaité happy birthday. Kumba yàgg dafa baax. Waaw, yal na ko yàlla defal jàmm yàgg, yal na la yàlla defal jàmm. Taa Kumba, yal na la yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Da nga baax, da nga baax, da nga sincère, yal na yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ñu seeti Madické Niang.
Ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Madické Niang la ñu àndal, lu ñu laaj dañ ciy jot. Ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Madické Niang la ñu àndal, lu ñu laaj dañ ciy jot.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Waaye boobu nag, wax dëgg yàlla, su ma ko dégg damay jàpp ne da ngeen kokkali rek, ndax xam nga ne ku bëgg ku àndal la leen waxati sax.
Ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj.
Ñeme yàlla.
Madické Niang la ñu àndal, lu ñu laaj dañ ciy jot.
Yéen a ñeme yàlla, parce que ba ma ko saxlaa defu leen ko, defu leen ko. Waa mbokk yi, dama am démb ci guddi li ma dégg loo xam ne wax dëgg yàlla moo tax sama ñëwaat, ndax dama waxoon ne man sama wax su ma ko xasee ba wax du ma ci delluwaat. Parce que li ma wax nag dafa am ñoo xam ne dañ ko diingat, dañ ko diingat, parce que dégg naa ñuy def ay débat naan waa contre plainte contre X bi fa ma ko teg am na ñu ne ñoom wax nañu ne loolu amul. Waaw, léegi ñoom bu fekkee ne ñoom juriste yooyu ñoo toog ne li ma wax amul, nañu génn ñu def débat. Parce que dafa am loo xam ne tamit dañ ko war a waxtaanee. Sénégal benn bopp la, kenn mën na ko xar ñaar. Ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jàngee, waaye am na ñoo xam ne seen expérience dañ ko dem uti gën ko renforcer. Man barreau de Paris xam nañ ma. Barreau de Paris xam nañ ma. Man du ma avocat boo xam ne damay ñëw rek pour jéem a ut ci dara ci client bi, parce que man loolu tax maa jóg. Dama maîtriser juridiction, dama ko xam. Dama xam juridiction, dama xam juridiction. Xam kan mooy Madické Niang? Madické Niang mooy avocat maître Ablaye Wade. Ablaye Wade lan la? Avocat la. Avocat la. Ñu bëri dañu fàtte président Ablaye Wade avocat la. Avocat la, avocat bu jël avocat pour di ko leer. Kon xam nga ne loo jàng, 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 sa jàng am na ku mu tollal koo xam ne mën na laa défendre. Maître Ablaye Wade avocat la, avocat la, avocat la. Ñaata avocat ñoo nekk Sénégal? Mu taamu ma ne ma Madické, ma ne ko Niang Ballo, mu ne ma yow yaay gérer sama lépp ëllëg bu tolo tolo amee sama diggante ak doomu aadama, yow yaa may layal. Ñaata laa gagné ay procès yoo xam ne président Ablaye Wade da ko doon, ñu bëri dañu yaakaaroon du ko gagné. Juridiction dama ko xam, dama ko xam. X boobu noonu ça n'existe pas. Te ku ma ñëw nag da nga ñëw def débat national ci télévision, ñu toog ma wax la ko lu tax ça n'existe pas, parce que amul. Ala xam mooy kan? Salaamaaleykum, dama ñëw fii ci kër gi, salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, ma leen waa ala xam laay laajte, ñu ne foo ko xamee? Ku ala xam? Barki démb maa ngi Adja Khoudia, ne ko Adja Khoudia, xam nga nit ñi dañuy gis ak doomu aadama duñu comprendre. Ala xam mooy koo xam ne kenn xamul kan la. Waaw, léegi nag su ko defee le président de la république Macky Sall, la ma koy ñaan rek mooy coow li nañ ko fay, parce que jaru ko, jaru ko. Piqûre yaa ngi noonu nga commandé ko, war ko jëli tey aéroport, 200 000 piqûre. Fu mu ne nii sax tali ñu ko topp cooli, topp cooli bañ fàtte piqûre. Xam nga fu mu ne nii Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw nga wax dara ñu ne waa loolu amul, Madické Niang li muy défendre loolu amul, nañ ko génne, nañ ko génne. Doudou a porté plainte contre Fatou parce que Fatou existe, waaye Doudou a porté plainte contre X. Ana X? Xamul kan la ba ba koy xam, ba bañ koy xam, ba bañ koy xam. Waaye léegi nag boobu ba bañ koy xam la. Waaye boo demee ba ne diw di nga woyu si, dañuy lever sa élément, sa muraay, sa kër laay. Kon kooku xam nga ne mooy X, kon soxlu ngay wax X. Parce que ci li nga xam ne moom mooy juridiction, juridiction décret ak juridiction loi, dafa am loo xam ne il faut nga xam na koy défendre, parce que ala xam mooy ala xam la nag, ala xam la. Ana ko duggoon fii ñu ne ka xam kenn xamu ko. Sama portable fii laa ko tegoon, ana ko ko jël, ñu ne am na ko, mais kenn xamu ko. Ala xam, ala xam mooy kenn ku ñu xamul. Quand même nañ xam ne juridiction article 1444 loi 12 ko génne, te loi 25 day bañ parce que day siisu. Bu loi bi siisoo rek décret bi day taxaw. Bu loi bi siisoo décret bi day taxaw.
Parce que article 4004, décret hors loi, constitution 12, nga xam ne dafay weng. Day wete ñaamu, day bañ. Parce que dafa am loo xam ne nit ci boppam war a koo nangu. Avocat dafa am loo xam ne nun ngay doxalee. Parce que sagesse dafa am solo. Man na juridiction dama ko xam. Dama ko miin, dama xam lan mooy juridiction. Bi ñuy njëkk a jàngal ci leçon, dañ naan la juridiction et une jurisprudence boo xam ne da nga koy xam ci dignité ak loi yi nga xam ne mooy modifier constitution. Parce que constitution, le président de la République mënu ko modifier te jaaru Assemblée nationale. Mais contre X, waxuma Sonko mu ñëw ma nekk avocat, parce que dama ne X mooy ala xam. Kan moo ko xam? Siisu lay def, article 25 mooy ñëw. Kon nañu waxante dëgg. Képp koo xam ne juriste nga, avocat nga, wala procureur, wala nga loo xam ne da nga ko xam, nga bëgg a ñëw ñu def débat contre sur débat bi, dama lay gagné. Parce que code 12, loi 45 moo njëkk taxaw. 12 naka dama lay fekk si décret de loi boo xam ne dafay fekk nga am identification flagrant délit. Kon day siisu. Day siisu. Juridiction dama ko xam, dama ko xam, dama ko xam, dama ko xam. Dana Yàlla defal jàmm, di xamal nag waa Sénégal nag, képp koo xam ne nag avocat nga te ngay défendre. Man la ma jàng rek laa jàng. ENAM laa jaar, jaar ci école, def barreau de Paris, défendre ay dossiers d'affaires, nekkoon ministère des Affaires étrangères, xam relation bilatérale, dama dikk yëpp dama ko gérer. Dama ko gérer, dama ko gérer. Waaye X mooy ala xam. Parce que dafa am loi yoo xam ne dafay bañ, day siisu, du nangu, day wete ñaamu. Di gërëm bu baax waa complexe PA Guèye, borom yu baax yi. PA Guèye, borom yu baax yi, ñu ngi koy nuyu, nekk foofu ci Mauritanie. Daya Guèye, borom restaurant waa kër Sëñ Babacar Sy ci Mauritanie, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Jëwriñ Modou Ndiaye ak soxnaam soxna bi Bambi Fall ca Yaraax, taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke, ak yaayam soxna Jaara Ndiaye, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu. Abdoul Aziz Diaw sama xarit la, grand marabout nekk ca Yoff Apexi, taalibe Baay, yal na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku baax la koo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wërsëg bu yaatu, ndam, waaye tamit ku baax la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Moom Abdoul Aziz Diaw, grand marabout nekk foofu nag ca Yoff. Démb sama xarit bi nga xam ne moom mooy Thierno Jabil, Thierno Amath Sow bu Balande bi nga xam ne dama doon wax fii démb ci ñi sant Sow. Dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ maa woo téléphone. Bi ma waxee ne saween yi boo ci tombee koo xam ne Yàlla da ko may borom xam-xam, bu lay xoolal ci suuf lay xool, parce que ñoom dañoo topp suuf ba ñëw Sénégal. Di ay noble nag ci Éthiopie, ay noble saw yi, ay famille bu noble nañ ñëw ci Éthiopie. Moom mii di Thierno Amath Sow, wax fa dëgg Yàlla, démb sama téléphone noppalikul. Bi ma waxee ba wane photom ci jëfam yi, ñu bëri woo nañ ma, ñoo xam ne dañoo xam ne xam naa ko, wala ñu am sama contact far ñu xam ko. Ñu koy seedal lu rafet, nit ku Yàlla baaxal la. Nit ku Yàlla baaxal la moom Thierno Amath Sow mii. Jamil Ba photo ma ngi nii, nit ku Yàlla baaxal la. Di ko ñaanal nag fan bu gudd ak wér gu yaram. Ñi may doon woo nag di ma laaj numéro bi yëpp, maa ngi leen koy jox, ñu jël ko. Jamil, 77 425 74 90, 77 425 74 90 mooy numéro moom kii Thierno, pour ñu ma ko doon laaj te xam ko. Loolu mooy numéro am, nañ ko jël, 77 425 74 90. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ah, Adji Sarr mi yëngal na réew mi di bind na lettre de, lettre de la bind. Waaw, lettre bi nag dana ci ñëw, ñu laaj ko moom ndax moom moo ko bind war a bind ko, mu def ko en direct ñu xool. Parce que tamit Adja, yaakaar naa ne jàng na war a jàngul, tey lay leer, ñu dem seeti Adja.
Xam ngeen ku ñu woo? Adja Sarr la ñu woo. Woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ki yëngal Sénégal. Xam ngeen ku ñu woo? Adja Sarr la ñu woo. Woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo ki yëngal Sénégal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va?
Aji, toogal. Sarr, Sarr.
Ña nga def?
Ça va bien, noo def?
Maa ngi ci jàmm de.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateur, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement rek daal di ñëwaat ak yéen ci émission bu baax bi, Tout est permis, nga xam ne fii la lépp di leeree. Mais indiwaat ko rek ki nga xam ne daa téléchargé buzz bi, daal di koy poñe ne du ko jox kenn. Adji Sarr, maa ngi lay nuyu.
Waaw, o fogole seereer simna nuun ngiro po yaare jam a ñaaƴa o ndig rek fogole Marloj. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Te nga xam ne changé naa tur bi léegi. Changé naa tur bi.
Ah, démb de Aji Fashion nga fi waxoon. Loolu nga jàpp ba tey.
Dindi naa sax Fashion bi.
Looy loolu noo tudd léegi? Waaw, wax ñu tur bi en direct. ñëpp a ngi lay seetaan.
Yow démb waroon nga ma jox 20 000. Parce que émission bi biñ ko defee démb, da nga ma waxoon di nga ma jox 20 000, ma lay woo nga fay sa téléphone, te yow xam nga man dama bëgg xaalis, waroon nga ma jox 20 000.
Léegi yow waxu xaalis kañ nga koy bàyyi? Def fulla ak fayda ak farata.
Yaa may wax ne bu ñu demee dinaa la jox xaalis, su ma ñëwee fii nga teg sa caméra yi ñu may filmer, may wax rek, sama mbokk yi naan ma démb gis nañ la TFM ngay wax. Te doo ma jox dara, danga may nax rek.
Mais yow dangaa yëngal réew mi. Te man damay topp kaa bu mu sës, ndax man lu may dugg rek day daal di leer. Te maa ngi yow rek ba problème bi leer, ma doog laa wàcc.
Waaw kay, loolaa ci.
Waaw Aji. Aji, doo daw coow tuuti?
Pourquoi may daw coow? Lu xew?
Pourquoi yow man lan la Sénégalais mënut a comprendre? Invité la chaque jour, booy dem naan ma damay wax ay tur, wax tur, wax tur, di sit ay loolu noonu nga teg ko fan, Aji?
Loolu dinaa ci ñëw, parce que tur yooyu su ma ko waxee te nekkul, ñooñu mun nañ ma yóbbu police, te loolu dafa nekk ndax man dama leen doon filmer sax.
Mais nit ñi nee nañ li ngay wax waxoo waxu nit, da ngaa commencé di délirer.
Ban yëfu? Yow yaa ngi sol lu xonk ak lu ñuul, nga teg greffage, sa loxo bi am benn dunku ginnaaw, nga def ay jara, yor micro bu Kon est-ce que dof naa?
Yaa ngi may lim de. Ah, yaa ngi gis de.
Dara jotuma.
Mais gis ak bopp bi du benn.
Li may wax loolu.
Kon ku dof doo gis.
Dofuma, jinne jàpp ma. Fay ma sama xaalis, ndax interview bi da nga ma wax ne di nga ma jox ba pare, te yaa ngi ma amel 20 000.
Yow de li la xaalis nara wan ci mim réew dootoo ko defet, yow xaalis rek. Waa Aji, lettre bi may dégg muy rumbe internet de kii réseaux sociaux yi, sa lettre bi may dégg, yow yaa ko bind?
Toj naa Sénégal, lettre bu neex laa bind, ñëpp a ngi koy partagé Facebook, Instagram ak ki Instagram.
Mais daf mais li Instagram.
Boobu di am garam.
Yoo xam yow mën nga bind lettre kon Instagram.
Déet, waa Instagram dama ko bëggoon gàttal rek, mun naa bind lettre de.
Waa mais werante da cay am. Damaa bëgg nag mu leer. Lettre bi comme que yaa ko bind, jaaraat ci, bu ko defee mu leer. Man damay bëgg rek muy leer.
Daal ma big ma wan la. Da yow jàng nga.
Man waaw.
Kon di nga mën a déglu li may bind.
Waaw.
Bonjour Sénégal.
Dégguma.
Ma ne bonjour Sénégal.
Waaw.
Parce que sénégalais yi lay bind lettre, bonjour Sénégal.
Waaw, ak àdduna wëngër këpp.
Baax na.
Big baa ngi bind bu baax, bindal.
Kay kon waa noonu la.
Ah, aji bindal.
Bonjour Sénégal.
Waaw.
Ndax yéen a ngi ci jàmm? Est-ce que vous êtes ndax yéen a ngi ci jàmm mooy est-ce que vous êtes lan? Xam naa ko, waxal est-ce que vous.
Bindal laa wax.
Ah, est-ce que vous êtes paix? Est-ce que vous êtes, yow bëgguma ko may reetaan de. Lettre bi ma bind ba ñëpp di ma félicité, di ko commenter, nga may wax est-ce que vous êtes paix?
Est-ce que
En tout cas.
Est-ce que vous êtes paix?
En tout cas, je suis masseuse. Je suis masseuse, je suis masseuse, je suis masseuse.
Waaw, mi ngi bind, mi ngi bind, bindal.
Waa noonu la.
Bindal mu leer de, ñëpp a ngi lay seetaan en direct.
Quand je me suis réveillé, mooy bi ma yeewoo. Dama la koy si olof di ko.
Waaw, moo da loolay kii sax ñu bëgg a xam.
Quand je suis réveillé, bi ma jógee. Il faisait 9 heures, il faisait 9 heures.
Ay waaye Senghor a ngay vibrer.
Il faisait 9 heures, il faisait
Senghor a ngay yëngu. Waaw, bul yàq sama big bi, big baa ngi bind. Aji bindal rek.
En tout cas daal. Daal ci français la en tout cas daal.
Bindal rek, wax rek nga bind li nga xalaat.
Bàyyi ma def point.
Ñu fotowaat dugal xool. Ah.
Ma def point.
Daal.
En tout cas daal, ma def point. Léegi daal mu ngi nii: Sonko est venu. Sonko est venu. Sonko est venu. Il a porté pull vert, il a porté pull vert, pull vert rouge. Il a porté pull vert rouge. Tong tong, dañ ko ci bind sonné bi, voilà.
Yow kay yaa bind sa lettre.
Bindaatara ñu photo dugalaat.
Tong tong, ma ne j'ai dit entrée, j'ai dit entrée. Il a fait encore tong tong. Yow danga may jox sama xaalis de, yaa ngi may reetaan ba pare te may bind lettre bi nangoo maa fay.
Bilay naa la ko jox. Yow dama yow na moo xaalis da ngay bës nii rek. Nga xam nga ne fi mu toll nii sa pochette bii.
Waaw.
Sa pochette bi ay millions ñu ngi ci. Na moo dara sa sañse gu fashion.
Sa big bi dafay yànq
Bi big bi dara newu ci. Dara newu ci, mi ngi bind. Bu bees tàq la.
Tong tong.
Tong tongu lan mooy sonnerie bi?
Waaw, sonnerie bi.
Mooy tong tong.
Waaw, damay bind, du ma bàyyi benn détail.
Mbaa doo dessiner sonnerie
Après mu ne oh le Sénégal, moom Sonko mu ne oh le Sénégal.
Ba mu dugg see loolu la njëkk a wax.
Waaw, il a oh le Sénégal, oh le Sénégal. Après il a dit oh quel cuuraay.
Ku taaloon cuuraay bi yow?
Waaw, dañu fay taal cuuraay. Cuuraay ci français nan la? Cuuraay.
Xool bind rek, après dañuy photo rek dugal ñu comparé ñaar lettre, man mënuma la expliquer.
Oh quel cuuraay. Oh Cuuraay.
quel senteur. Yow cuuraay bi da nga koo taal pare ko wala da ngeen koy taal chaque jour?
Da koy taal foofu chaque jour. Après mu ne prête-moi ça, abal ma chargeur. Téléphone xam naa moo déchargé woon. Mu ne ah prête sa abal ma chargeur mooy lan ci Ma jàng naa yow kay li may bind nii.
Waaye sa niveau jàng fan la yem? Waaw nag tamit nag lii da ngay jàng nii. Yow am nga kii entrée en sixième.
Dafa am naa kay.
Ban classe nga yem?
Bàyyi ma bind chargeur rek.
Waaw, may ñu lool rek nga àggale, ban classe nga yem?
Dem naa ba sixième secondaire, gisoo li may bindee.
Sixième secondaire nga yem. Waaw, continuer, continuer. Français yi ma dégg ci lettre bii. Kooku de français professeur la.
Après 2 minutes, 3 minutes.
Waaw, gaawal tuuti, temps baa ngi dem.
La sonnerie sonne.
Mu ne nan?
Tong tong encore. Client entré. J'ai dit occupé.
Occupé.
Waaw.
Léegi client boobu anamu?
Waaw. Après kooku dafa dem.
Léegi tong tong lettre bi dafa jeex.
Léegi nag maintenant. Si Sonko dit que.
Ndaw lettre yu ute.
Si Sonko dit que. Si Sonko dit que.
Loo bëgg a wax ko ci olof.
Mooy bu Sonko waxee ne man gis man maase wu ma ko, loolu laa bëgg bind si Sonko.
Yow da ngaa dégg Sonko ci gémmiñam ne maase woo ko.
Non, dama bëggoon.
Ndeysaan boobu bàyyi dem.
Waaw. Je suis menteur.
Luy loolu?
Ah ah.
Luy ci si loo bëgg a wax ci olof?
Mooy bu fekkee waxuma dëgg.
Ah, mooy je suis Menteuse.
Waaw, je suis menteuse. Waaw. Déedéet, masseuse laa bëggoon wax.
Ah, masseuse.
Waaw kay, masseuse, waaw.
Yow xamoo sax li ngay bind, yaa ngi xas sa bopp di. Ah, foo jëm? Ma ngay dem di.
Dama bëggoon dem fii rek.
Kon yow fi mu toll nii kon dafa jeex nii.
Déedéet, dama bëgg joxe la liste des ñi nga xam ne ñoom laa bëgg ñi ma maase yëpp. Damay bind lettre bi pour sénégalais yi ma jëppi xam ne man defuma dara ni affaire bi amee moom laa koy bindee réquisition.
Mais yow li nga wax ci lettre bi ak man lettre bii ma yor nii du benn.
Waaw, lu tax du benn?
Ah, li nga ci wax ak bii du benn de, wala da nga bind ñaar lettre yu bokkul?
Ban nañ ah bi nekk ci internet.
Français yi man dégguma ko sax.
Moo nekk nii. Nekk ci internet bi.
Mais yaa ko bind.
Maa ko bind kay, gisoo.
Mais lu tax lettre yi ak lettre yi ute?
Ba lan moo ute fële?
Français yi man sax dégguma ko. Français carrément nga fi làkk.
Ah, bi ñu bind ci internet.
yii nag Français yi moom wax dëgg neex yàlla, yaa ngi mel ni ku deful école, wax dëgg neex yàlla.
Pourtant li ma bind nee naa.
Waa déema rek, kan moo bind lettre bi?
Man lettre bi maa ko bind.
Yaa ko bind, waaw, kon baax na ba tey.
Bi maa ko bind.
Léegi nga ne loo bëgg a wax? Lan nga fi wax?
Léegi dama bëgg wax nag ñi nga xam ne maase naa leen ñëpp pour coow li fay.
Déedéet.
Ah, lu tax duma ko def? Man léegi man maa ciy perte, aw ma xaalis ba pare coow bi topp ma.
Yaa woo bët moo tax yaa ciy perte.
Léegi yow tamit yow tamit waroo ma wax loolu parce que war nga ma jox xaalis.
Man dama lay dimbali rek bañ ñu defal la bagage. Dama lay dimbali bëgg rek lépp leer. Xam nga damaa woote jàmm. Yow da nga sol solu xonk woote ay.
Waaw, yow laay feelu.
Ah mais man yow xoolal daal lii ni nga ko defee, da ngaa fësal.
Waaw, baax na, léegi doo ma may.
Wanal waa Sénégal daal li Zeyda borom.
Bàyyi li ngay def waaye.
Benn bët ñaari benn jëmm ñaari caméra.
Amel ma xaalis ba pare di ma def.
Jëlal ma fashion bi. Mais sa pochette bi lu ci nekk ñaata million nga yor?
Man yoruma dara. Léegi dama bëggoon bind tur ñi xam ne dama leen maase mu jeex benn yoon.
Yaa ngi guitare de.
Waaw.
Day xasan.
Waaw kay.
Ma sa robe bi nga sol ñaata fa summi ko? Xanaa dañ la digal ni bu ko summi?
Déedéet.
Sa sëriñ joxu la ko pour bëgg coow li fay?
Déedéet.
Léegi lan ngay bind nii?
Li may bind nii waa kay yaa ngi koy gis tur yi. Ki ma njëkk Déedéet, kii ma njëkk a maase.
Mais amul wax tur de. Waaw.
Ma wax turam. Bugguma ngay xool ñi may bind ba pare te du ma wax seen tur.
Déedéet, bind rek. TFM lañ ko waxee. Ci télé bu baax bi laay bañ.
Kii nii ma njëkk bind turam. Aka bëgg massage. Dafay ñëw foofu saa yu wàccee liggéey rek.
Mais ki nga bind turam ngi liir nga ko, xool nga bu baax ki nga bind.
Waaw kay, xaaral ma teg ci beneen tur nga xam. Ñoo xam ne damay xëy di leen maase rek.
Ah aji. Man sama
Am na koo xam ne daf may maase te kooku ak gis nga.
La illa.
Wax ko.
Dama
Yaa koy wax tey. Di nga wax bind waxal ñi ma bind seen tur.
Samay bët sax du ko xool.
May waxal ñi ma bind seen tur ñaan xanaa yow nekkoo ci dëkk bi. Waxal. Dama koy wane de.
Bu naa def. Yow kii lu ko dal xanaa yow bopp bi daa am problème. Yow xool nga ñi nga bind. Laa illah, lii de boo ko bindee dañ lay supp. Lii boo ko bindee wax ko fii, gëm naa ne Sénégal te yow dañ lay supp. Foo nekk tey ñu supp.
Kii may bind nii nag dama ko maase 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 ba mu ne ma.
Mais yow li ngay wax ni dëgg la nii, ñii da nga leen maase nii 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 nii.
Xoolal.
Ñii boo leen génnee Sénégal kilifa def fii daal di jeex.
Xoolal kii dama ko maase ba mu ne ma ginnaaw Yàlla yaa tax may dund ba.
Xanaa moo tax mu xuugee.
Waaw bëgg.